Lu nu mel également tamit waxtaan nañ ci ñoom également ci conclusion yi, ñu xamle ni boobu les programme xëy na dinañ ca jëm. Te it salué nañu réforme bi nga xamante ni réewum Sénégal nekk na di ko def jëm ci wàllu koom. Te it tamit gën leen cee soññu teg ci. Waaye tamit wax nañu ci li nga xamante ni moo di guerre ba am ca Moyen-Orient, jàpp ni lu nu mel bokk na bu baax a baax ci lu indi jafe-jafe en tout cas bi ñuy dund ci àdduna wërngal képp, ñeel également wàllu koom ak yu nu mel. Mais yow, présence su FMI, ban jàngat nga ci amaat? Depuis lors ñi ngi xaar ab programme bi nga xamante ni sotteegul. Tey nag insisté waat nañu ñoom ci li nga xamante ni moom moo di données erronées. Ñoom ba tey ñoom il parle de données erronées au lieu de la dette cachée.
Waaw, xam nga, maanaam man li ma leen doon wax rek, Ousmane Sonko moo futti réew mi dem jébbal ko FMI. Loolu man yàgg naa koo wax. Mooy dafa fekk suñuy secret niñ doon jëflantee, niñ doon def ba doxal réew mi. Moom bëgg-bëgg boppam ak bëgg député tax mu dem ca FMI, tax no mu ñëw ci Sénégalais yi naan leen ñun suñu autorités yi dañ doon falsifier ay chiffres, dañ doon def ay dettes cachées, ba pare ne FMI complice la. Moo tax ma ne bu ñu dàqul woon Ousmane Sonko, du ñu mës a jubóog FMI ci àdduna. Loolu moom dama ko yàgg a wax. Tant que Ousmane Sonko gi ci bopp gouvernement bi, juróomi dërëm FMI dootu ko fi dugal, parce que bam crédibilité am la Ousmane Sonko mettre woon en jeu, crédibilité Sénégal, crédibilité techniciens yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal la jël mettre ko en jeu ngir bëgg député, ngir propre intérêt boppam moo taxoon bu def loolu. Tey nag dem na ba mu neex ko mu toog ne leen benn leader politique bu doon wax la. Des fois man bu may wax benn bu leen ma benn leader politique, benn kuy joxe opinion politique am, te du ma am tous les éléments. Xam nga yooyu yabaate mënu koo romb, yabaate moom foofu la yem. Mais yooyu yëpp, bref, passé na. Ñun ñëpp xamee woon nañ ko noonu, xamoon nañu tôt ou tard fii lay mujjee, que dañuy dem ba dëgg gi dina feeñ. Dëgg gi nag feeñ na. Léegi nag li ci des mooy ñu jéem a waxtaan, jéem a xool programme yi ñu teg ba mën a génn situation yi Sénégal nekk. Sénégal, situation yi mu nekk dafa soxla gaaw, maanaam fi mu ne nii taxawaay amatul, gaawaay la soxla pour génne Sénégal ci kàmb gi mu nekk. Ousmane Sonko dugal na Sénégal ci kàmb ba pare, dem na assemblée, moom toog, problème du ko am. Ousmane du manqué dépense, du manqué dara, parce que il est très riche, dafa féex, dafa yor ba liw. Léegi nag ñun ñi nga xam ne baadoole yi nga xam ne yoruñu, wéeruñu, suñuy nelaw doyul, moom mu dem tayle suñu avenir ngir bëgg ay député. Kon man jàpp naa ni FMI ak Sénégal moom, suñu gënee góorgóorlu, yokkal jéego yi, léegi ñu trouvé waat accord, déggoo, te xam ne lii yëpp Ousmane Sonko ko defoon ngir bëgg député. Yàlla jox na koy député nag, mais jariñul Sénégal dara. Député yi moom boppam lay jariñ, moom la ñuy servir, mais serviruñ ko Sénégal.
Fi am fan yëpp xaaral nga mu referaat surface, parce que ñu bëri xaaruñu ko woon, ñu bëri jàppoon nañu ni peut-être mbir la bu nga xamante ni weesu nañ ko, donte ne amaguñ ci woon ba tey lu ñu leer nañ. Mais ak ni Ousmane Sonko waxee keroog ci sortie bu mu def sur France 24 ak RFI, ni ci yenn occasion yi da doon wax te amoon levier, waaye tamit boobu temps simple premier ministre képp képp la woon, te peut-être amul woon yenn doole yu ko mën a permettre mu mën a engagé yenn yi. Mu fekk si tamit ancien président bi nga xamante ni dem na retraite ba am keneen ku bees ku ko wuutu, muy Mamadou Faye, def révélation sur les colonnes de l'Observateur ni moom du fenn fooy gis ci rapport Cour des comptes que ni bind nañ fa ab dette cachée.
Waaw, Mamadou Faye moom mbirum rapport Cour des comptes bi yàgg na cee wiccaxu. Moom bañ ko defee génnoon na fi, boobu mu ngi nekk Cour des comptes, boobu mu ngi fa, mu ne leen rapport bii du ñun demuñu audité, suñu demoon audité ji du bokk ak lii. IGF moo audité indil ñu, ñun ñu certifié. Kooku moo tax moo ñi ma gis ñu bari ñu naan Mamadou Faye toog ba heure bii doo ko génn di wax. Mamadou Faye même ba mu fay nekk waxoon na leen rapport bi moom ñoom engagé wu leen, parce que ñoom dañ leen indi rek ñu certifié, ñee nag ñoo dem auditer seen bopp indil leen. Kon Mamadou Faye yàgg na wax. Ousmane Sonko nag, gis nga keroog Ousmane Sonko dafa am complexe tubaab yi, maanaam journaliste sénégalais moom da leen yàpp. Waaw, dafa am complexe tubaab yi, parce que tubaab bi question bi mu ko posé, xam na ni su ne ko dette cachée am na, confirmé ko, tubaab bi dina ko relancer question boo xam ne du am réponse. Moo tax mel ne dafa am complexe tubaab yi, mais yéen sénégalais yi da leen a yàpp, mais moom dafa am complexe tubaab yi. Xam na ni bu ne woon dette cachée am na rek, tubaab bi dina ko wax.
Ci boobu la jotaay de.
Non, c'est-à-dire que ni muy bi muy tontu question bi, yow boo xamee ni di ko seetlu, moom bi muy tontu rek nga xool kanam Ousmane Sonko xam ne tranquillul, nekkul en l'aise ci question boobu. Gis nga question bu ñu ko posé nga nekk ci en l'aise. Non Penda, yow tamit journaliste nga, jàkkaarloo ku ne nekku ci en l'aise, xam na ne bu ne woon dette cachée am na, Bu ko tubaab bi fekkee foofu ak beneen question moom, c'est du amaat réponse, réponse du am. Mu ne naa ko yombal affaire yi daal, sa waay naa teel a jébbale. Mooy ne ko man ba may wax homme politique, des fois homme politique laay doon, dee leen comprendre homme politique buy wax wax xalaatam, te des fois du ma am tous les preuves. Nee na du ko am, mais loolu sax moo gën a garaaw, mooy premier ministre, ministre de l'Intérieur, ministre des Finances, ministre yëpp ñaare bu ñu dajalee seeni information pour mu dem ci président, daanaka ci yow lay jaar. Yow rapport dafa muy génn, yaa dem annoncé rapport bu ngeen ko gisee. Yow ndekete yoo yow yoroo woon, téye woon dara. Man ñi toog Ousmane ba léegi sax dama ne ñoom, est-ce que pourtant nag ba léegi penda li ma jaaxal, am na ñuy dem ci plateau yi di ko layal de. Yow loolu, est-ce que defu la problème yow?
Ah, am na ñu wax sax ne ñun ñoo.
Mais man damay laaj rek yow.
Presse bi, am na sax ñu wax ni presse bi ñoom ñoo déformer les propos de Sonko te waxeewu ko woon noonu.
Déet, mais Sonko moom li mu wax lan la? Am na ñu tam ñu ma toog sax ñu naan waaw, non, da ngeen a déggul tubaab, da ngeen a déggul naar, da ngeen a déggul njaago. Non, Sénégal dafa neex penda. Sénégal ndekete réew mu neex a dundee la, réew mu neex a dundee la, parce que c'est-à-dire que gars yi ñoom jommuñu fen ndax nit, parce que nit tax ngay fen. Loolu maanaam man dama xamul nan la ko nit mëne, nit koo xam ne moo taxaw wax ay waxam, ñëw dellusiwaat ci waxam. Mais dafa am loo xam ne kenn mënu koo défendre. Mooy Ousmane Sonko moom nee na ba muy wax yorutoon tous les, xanaa loolu moom moo ko wax, nee na yorutoon tous les éléments, wala du loolu moo ko wax?
Tous les leviers, waaw.
Waaw, léegi nag pour mu leer, nee na tamit des fois buy wax, maanaam sénégalais bi may dégg, nee na des fois moom buy wax day nekk en tant que chef de parti buy wax xalaatam, wala du loolu moo ko wax?
Waaw.
Kon Ousmane waxewul xam-xam, waxewul xam-xam di comme moom des fois buy wax du am tous les leviers, des fois buy wax day nekk chef de parti buy wax xalaatam. Kooku waxul xam-xam di penda. Kon moom la mu doon wax xamu ci dara, parce que ñaari casquette yooyu la waxee ci dette cachée bi. Benn casquette bi nee na yorutoon tous les leviers, beneen casquette bi nee na chef de parti bu doon wax la. Léegi ana xam-xam bi?
Te nee na moom simple
Il faut gars yi bàyyi di fooye seen xel yi.
Nee na aussi simple premier ministre képp la woon.
Waaw, premier ministre du simple, parce que premier ministre moom amul simple. Premier ministre, chef du gouvernement, chef simple, chef amul fenn. Dafa war a ndax simple agent la wala simple employé, mais chef du gouvernement nga xam ne avant président yow gouvernement bi yaa leen yilif, ma simple amu fa, parce que moom wax na lu dul dëgg, bëgg ko woyofal ne man simple premier ministre bu doon wax moo wul xam-xam. Maanaam ñetti entité yi Ousmane Sonko waxee yëpp, benn du ci xam-xam. Simple premier ministre waxewul xam-xam, kon amul tous les leviers, waxewul xam-xam. Buy wax des fois chef de parti bu toog di wax xalaatam la, waxewul xam-xam. Ousmane Sonko ñaari casquette la yor: simple premier ministre, chef simple chef de parti moo doon wax xalaatam. Léegi après Séné loolu dugal Sénégal ci guuta de. Ba pare mu dem toog fee ci tubaab yi, am seen complexe, yabu leen yéen, maanaam yabul tubaab yi, yéen la yab. Pourtant entretien boobu mënoon na leen a dajale, yéen journaliste Sénégal yi, ngeen toog mu wax leen ko, parce que bi mu naan dette cachée, yéen la dajale woon.
Waroon nañ ko defaral de, wax dëgg neex Yàlla, favoriser la presse locale.
Da leen a yab, maanaam da leen a mus a jox respect.
Parce que président Macky Sall ci jamono bi mu favoriser la presse étrangère, ñoom dañu leen wax ni Macky Sall dafa complexé et que dafa war a favoriser la presse locale.
Parce que biñ ko falee, li mu njëkk a wax mooy Mais Ousmane Sonko, lépp lu mu waxal nit newul ci nit ki, ci moom la nekk. Moom li mu doon waxal président Macky Sall yëpp nekkul ci président Macky Sall, ci moom la nekk. Ousmane Sonko, nee naa la jikko bu bon bu mu wax ci yow, xool ko ci moom, mi ngi ci moom. Noonu lay vi, noonu lay dundee quoi. Il fallait que nag ñun yàgg nañ leen a wax Ousmane Sonko mooy kan. Det rapport Cour des comptes bi, ci lañ ma tëj, ci lañ jàppoon ñoom Bougane Gueye, ci lañ jàppoon Cheikh Yérim, ci lañ ñoom ñëpp, ci lañ leen garde à vue. Ñetti victime am ci rapport Cour des comptes bi. Man tëdd naa ci 7 weer kaso, Cheikh Yérim garde à vue moo Bougane Gueye Dany. Kon tey Ousmane Sonko bu ñëwee wëlbatiku sangaar suñu der, man de magistrat bi ma condamné woon moom war na am kersa, moom ki ma tëjoon moom. Te ba mu déggee Ousmane Sonko ne moom simple premier ministre rek ku doon waxi caaxaan ak ñi garde à vue woon Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim, vraiment war nañ mën a am gàcce lool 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 nag xanaa ci lii. Coow li kay, képp ku ne woon dette cachée amul rek am nga ndam. Ku ne woon dette cachée am na nag, waxoo dëgg. Ak koo mën a doon nag, la nga waxoon du dëgg. Te ñi ko waxoon bari na de, du Sonko dong de, ñëpp a ko wax, gouvernement bi ñëpp ci àndoon. Waa tey moom buñ ko jël rek féetale ko Sonko, parce que ñoom ñëpp la woon.
Ah, waaye FMI tamit de ñoom.